Liste Côte d'Ivoire bi lañ koy tàmbalee ci jongante bi ñu fas yéene seq ak Sénégal. Liste 20 joueurs yi ak ñett fës na. Daanaka benn joueur moo ci bokkul, muy Salomon, moo bokkul ci ñi nga xam ni ñoo war a jongante ak Sénégal. Attaquant la, bokk ci Côte d'Ivoire. Liste bi mën nañ ci jàpp ni kii di Didier Drogba dafay ñëwaat, kii di Boubacar Barry nag noonu bokk na ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ci war a bokk. Didier Drogba moom mooy nekkaat capitaine bi, fas yéene bokk ci laale boobu war a dox ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Ci wàllu sport, maire bu Sicap Liberté moom amal na ndimbal lu am solo jagleel ko ASC yi nekk foofa ca Sicap ngir gën leen a dooleel ci wàllu tàggat yaram. Santi seen añ moom moo ko def yi kàddu sax la ci dénk Cheikhouna Aïdara.
Sport bi moo ñu saxal, moo tax ñu oote, parce que la ñu am ak as néew dañ ci am luñ ciy jël pour jàppale ko suñuy ASC. Mais yemuñu nag ci ASC. Ca njëlbeen mairie bi ASC yi la doon jëflanteel, waaye léegi dañ ko ubbi yokk ko. Équipe bu mel ni Sibac di équipe boo xam ne dañ koy tiitaroo ñun ci biir Sicap, ñu jàppale ko. Les requins nga xam ne dañuy def rugby te dem ñaari yoon final daaw, dañ leen di jàppale. Jàppale aussi football féminin. Dañuy jàppale aussi suñu ndaw yi nga xam ne dañuy def olympiade ak waa classe. Association la boo xam ne at mu jot journée de fête des mères day organiser manifestation bu rëy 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 ci biir Sicap, ñu koy rafetlu. Looloo tax tey ñu oo ASC yi ànd ak suñu ay nattangoo yi ne fii, mooy waa chef de quartier yi, délégué de quartier yi, les présidents de conseil yi de quartier ak ñëpp ñoo les conseillers municipaux, les travailleurs municipaux, pour sargal suñu gaañe.
Ñu wax ci karaté. Karaté la ñuy wax, am na ci ay dogal yu bees yu am ci wàll wi, tax na ba juróom-ñaari dendi muy continent yi kenn ku ci nekk fas yéene ko matale. Tàggat nañ ci nag arbitre yi nekk ci Sénégal, ci Léopold Sédar Senghor lañ ko amalee ci diirub 3 fan. Reportage la bu ci Abdou Aziz Ndiaye def ak Youssou Baro.
Règlement bi taxawal Fédération internationale de karaté ñu ngi ko doon càmbar fii ci Sénégal. Mébét bi mooy fexe ba gën a yokk niveau arbitre Afrique yi ngir ñu mën a bokk ci ñi gën a xarañ ci àdduna bi.
Formation bi nag li ko undu du lenn lu dul dañoo bëgg arbitre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Afrique ñu tàggat leen, yokk seen xam-xam ci wàllu arbitrage bu soxal karaté, ndax dañoo bëgg ñoom ak seeni naataangoo yu nekk ca biti réew fu ci mel ne Europe wala Amérique ñu tolloo ci wàllu xam-xam. Loolee nag moom moo tax ñu taxawal formation bi fii ci Afrique. Yaakaar nañ ne buñ ci jógee dinañu tàggatu bu baax ba nga xam ne seeni naataangoo yi nekk ci Europe duñ leen yóbbule ci lenn.
Ci diiru stage boobu jot nañ fa xayma lu ndongo yi doon liggéey.
Ci mbiru formation bi soxal arbitre yi, ñoom nag ku ci nekk laajoon nañ la 80 question. Ci loolu nag ñoom répondre nañ ci. Léegi nag correction yi def nañ ko, wante loolee yëpp nag benn équipe moom moo koy amal. Kon man foog ma xoolaat copie yi yëpp ngir xam ku ci nekk lan mooy say faute, ba ëllëg suñ la ko waxee nga mën koo nangu. Kon dinañ jëlaat ku ci nekk sa feuille, corriger la foo xam ne wax naa ne fii du noonu, borom dina jël mën a corriger, ndax ëllëg loolee yëpp nag mu mën ko jëriñ.
Et ça va lui assimiler un petit peu le travail d'hier.
Fédération sénégalaise bu karaté bég ci stage de perfectionnement bi, gis ni luñ doon wut am nañ ko.
Ci stage bi nag kontaan nañ ci lool, parce que ñun dañuy préparer wu dem championnat du monde Paris en novembre. Donc stage bi, expert bi depuis ajuma jël nañu indi ay diapo, ay vidéoprojecteur, expliquer nañu règlement bi, expliquer na ko, won nañu ci aussi ay photo, ay techniques yoo xam ni mooy technique yu baax ba sunu combattants yi comprendre bu baax. Arbitres yi aussi jëlee nañ ci lu bëree bëri, kontaan nañ ci arbitres yi, parce que am na ci ay petits points yoo xam ni au niveau de nos championnats ay lëndëmoon na ci ñoom, leeral na ko. Suñu coach yi aussi, parce que coach c'est important. Coach bi mooy entraîneur bi nga xam ni bu xale bi yéegee di compétir mooy toog ci wetam. Am na ay mouvement, ay gestes yoo xam ne boo ko defee, non seulement arbitre yi mën na noo sanctionner combattant bi, parce que coach bi am na yoo xam ne bu ko defee combattant bi la ñuy sanctionner. Donc yooyu yëpp leer na ci seen bopp.
Lël bi ñu organisé bokk na ci ay réew yu mel ni Mali, Mauritanie, Gambie ak Cap-Vert. Liñ ci jublu bokk na ci gën a yokk xarañteef arbitre réew yoolule ci karaté. Des di xool ndem dinañu wone luñ doon jàng ci championnat mondialu karaté bi ñuy amal novembre prochain ca Paris.
Tàggat yaram, mbokk yi, ci ponk boobu la ñu ci yem, fas yéene dikk ak ñun ci gan gi le ministre Ibrahima Sall, ñu dénk ko wàllu njàng mi ak njàngale mi, fas yéene.